Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan rek, ñu bëggoon a leeralal suñuy mbokk ak suñuy xarit ak suñuy soppe, suñuy am di jàmm yi nga xam ni Yàlla dogal na ñu jaaroon ci Facebook, defoon ñu demande amitié. Man Yàlla dafa dogal Facebook bareetuma fa tànk. Dëgg la, may compte baa nga fa, mi ngi dox, maa ngi jot ay notification, léeg-léeg ma commenté, léeg-léeg tamit ma reposté. Bareetuma fa tànk comme ni mu meloon bu yàgg, nga xam ni moo doon daanaka plateforme bi ma daan jaar lu bare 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 di bind ak sax di def quelques vidéos. Waaye boobaak léegi daanaka fii rek laay faral di jaar, muy YouTube. Ko defee nag, jot naa ci lu àgg 1000 et quelque. Bu ñu àggee 1000, dañuy commencer di supprimer yu jëkk ya. Noonu la ñuy def. Am na ci yoo xam ne yi léeg-léeg ma accepté ko, waaye jotu toog di trier laa mënul, parce que nag accepté amitié tamit dama ci am ay charte yu ma ci teg yoo xam ne yi loolu lu personnel la. Koo xam ni kii demandé nga ma amitié, damay dem xool sa profil. Loolu yaakaar naa ne lu gën a jaadoo loolu amul. Bu ma xoolee profil bi daal, gis ne méngoo nañu maak moom profil, ma accepté ko. Bu fekkee ne bokkuñu profil nag, wax dëgg Yàlla damay ja gàttañ lu ci moom. Du ma nag supprimer léeg-léeg, du ma supprimer demande bi, parce que damay bañ tamit xaritoo virtuel boo xam ne bii mën naa wax lu la déranger, mu yàq suñu xaritoo, te du ko jar. Kon bañ a xaritoo ga moo may gënal ma libre ci yow, nga libre ci man. Saa yoo ma bëggee wax lu la neex nga wax ko, man it saa yu ma bëggee wax li ma xalaat ma wax ko. Waaye xaritoo goo xam ne gii damay gis nit ki am yu mu gëm yoo xam ne gëmuma yooya, am lu mu bëgg loo xam ne bëgguma loola, am lu muy def loo xam ne loola bëgguma ko, kon bëgguma ñu assimiler ma ci loolu. Loolu nag am na ci ay cas, donte ñi ci bare dëgg Yàlla apprécier naa seeni mbir ci ñi ma accepté. Ñi ma accepté gul nag bari nañu, ndax mille nangam ci ay ami yoo xam ne yi accepté guma seeni demande. Su ko defee am na lu gën a gaaw loolu, xëy na jot gi bariwul, waaye nag jël numéro téléphone bi woote wala nga yónnee message ci WhatsApp mooy gën a yomb. Bu ko defee WhatsApp moom mën nañoo toog ba déglu kàddu yi, su dee kàddu yu guddul la lool. Yooyu daal defe naa ne moo gën, ndax man Facebook bareetuma fa tànk. Loolu daal dañu ne woon nañ ko leeralal suñuy mbokk, incha Allah. Bu ko defee suñu waxtaan tey mi ngi jëm ci ambassade yi, li ci xew. Loolu nag yaakaar naa ne nit ñi wax nañ ci ba seen gémmiñ yi booy ndokk ba nga xamee ne nag président de la République kon mi ngi ciy tàmbalee jël ay matukaay. Dégg naa ay lu mat 70 nit yoo xam ni ñu ngi leen di jële ci ay ambassade, woo nañ leen ñu ñibbisi. Rappel nag am na lu mu doon tekki moom, waaye bokkul ak li ci nit ñi bind. Rappel, rappeler sa ambassadeur wala ay nit ñu bokk ci ambassade ba, am na lu muy signifier lu bokkul ak li ñu wax ñoom. Rappelé wu ñu leen, dañoo mettre fin à leur fonction, loolu lay tekki. Rappeler et mettre les fin à la fonction d'un ambassadeur ou bien d'un diplomate bokkul ak loolu ngeen di wax. Soo ko rappeler mooy am na yow réew mooma mu nekk relation yoo xam ne yii moom ngeen amoon, nga dem ba gis ne réew ma relation yaa ngay xajam ndax lu mu wax wala lu mu def wala lu mu doxale loo xam ne méngoowul ak sa bëgg-bëgg. Alors nga bëgg loola dakk, nga bëgg loola dakk, nga woo sa ambassadeur de façon définitive wala temporaire. Loolu kon bokkul ak ambassadeur bi wala ka fa nekk bokk ca ambassade ba di secrétaire wala muy attaché. Moom nga toog ba xam ni liggéey ba mu fa waroon a def jeex na, wala ambassadeur bi ci boppam liggéeyam jeex na, nga delloo si ko ci réew mi. Loolu bokkul ak loolu ñuy wax. Kon loolu président de la République def lu ama am solo la. Ambassade yi dañ leen war a assainir, purger ko ba mu set. Am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne amuñu fa njëriñ, benn njëriñ, njaal benn njëriñ rek amuñu ko ba ko bay am ñu leen di fay salaire, ñu ne watt wattaaral. Loolu moom xam ku ne xam na li ko fi indi woon, ku ne xam na li ko fi indi woon. Duma ko tàyyi di répéter te duma sosal nit, yéen a ma ko gën a xam. Ablaye Wade ak Macky Sall. Abdou Diouf xaw ma, parce que booba jamono xëy na xam gi yombul woon wala yaatuwul, waaye yaakaar naa ne moom ak niteem àggoon na ci bañ a def boobu façon. Ñii nag, ambassadeurs yi, attaché d'ambassade yi, secrétaire d'ambassade yi, yooyu yépp dañ ko doon politiquer dong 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 dong. Ku leen neex ñu jël sànni la fa, jox la xaalis. Loolu képp moo doon seen liggéey. Bu ko defee nag, loolu war nañ ci taxaw. Président continuer dans cette lancée. Ambassade yeneen yi nekk ci àddina yépp yoo xam ne Sénégal la ñuy représenté, commencé ci ambassadeur ba, ñu jële leen fa ña nga xam ne amuñu fa njëriñ, ay niche d'argent la. Loola xaalis boobee ñu leen di fay ak lañuy jëfandikoo, oto yañ leen di jox, lépp mën nañoo fexe ba mu dellusiwaat ci réew mi, amal réew mi njëriñ. Ña nga xam ne ñooy liggéey ci ambassade yi, ñu exiger ci ñoom liggéey, boole koog nag di yebal ay corps de contrôle ñu fay dem di xool nañuy liggéeye, di ko laaj population ya. Mais rawatina population yi, ñoom ressortissants yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñoom it bu ñu tàyyati léegi di bindi leetar, waaye di def ay vidéo di wax ca kaw la nga xam ne moo fay xew te du lu jaadu. Doon nañ ko def, waaye na fi gën a jëm kaw, ndax biñ koy def bu njëkk kenn daaw leen déglu. Waaye tey jii lépp lu xew ci ambassade te jaaduwul, taxawal ci buntu ambassade ba, def fa vidéo, yomb na, dugal ko ci internet, ñu partagé ko, ñépp xam la fay xew. Bu leen ko tàyyi, parce que ñooñu fa toog, yéen lañ fa toogal, yéen lañ fa toogal. D'abord et avant tout, ressortissant moo gën a yey ci ambassadeur bi nga xam ni moo nekk ci réew ma mu nekk. Kon këyit yi ngeen fa soxlaak yi ngeen fa soxlaak yépp, ndax dégg nañu ya fay xew ci ay nduxum, ay tappale. Loolu déggees na ko, di jënd ay rendez-vous pour dem jël ci réew moo xam ni ca nga bokk say këyit, di def 2 weer, 3 weer. Te Ndakaaru gii dong boo fa defoon, demoon di lijjanti këyit, soo fekkee ne am ngay mbokk ak taxaw say këyit gaaw. Loolu yépp dafa warut a nekk lu ñuy transférer di ko yóbbu fee, ndax këyitu citoyen moom dañoo war a def ay moyens yu teew yoo xam ni citoyen bi bu këyitam di yàgg di yàgg di yàgg, warut a passé 2 wala 3 fan. Su dee sax urgence absolue la boo xam ne bii lii mënta ñàkk, ñu taxawu ko ba këyitam mën a sotti ci bëccëg bi, mu dem yóbbu ko def ca lam ca bëgg a def. Kon loolu ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax a baax, yéen ressortissants yi. Lu xew ci ambassade te ngeen jàpp ne jaaduwul, woo leen ñi nga xam ni sax ñoo nekk fii ci réew mi di wax s'il le faut. Numéro téléphone yi xam ngeen ko, sama bos moom ñépp a ko xam ci àddina, ndax mi ngi ci internet bii. Ku seet sama benn ñaar ñetti vidéo da nga ko ci gis, wala da nga xam koo xam ne kii mën na laa jox sama numéro, wala ma fàttali ko, mooy 77 634 06 68. Lu ngeen fa gis lu jaaduwul, ngeen wax ko, ñu wax ko ca kaw, président de la République dégg ko, premier ministre dégg ko, ñu xam ne nañ leen di taxawoo baaxul, ñu soppi aw doxalin, parce que dafa war a jeex nag. Loolu war naa jeex. Loolu it moo ñu yóbbu ci beneen boo xam ne bii dégg nañu benn ministre bu ko wax, protection bi nga xam ne moom la ñu def, war a def ci ñi nga xam ne lancer alerte la ñu def. Lancer alerte mooy nekk cim réew, gis lu jaaduwul, tappale, nduxum, tooñ, jalgati, nga tudd ko. Yow moomu nga xam ne yaa ko wax, dañ laa war a protéger, waaye yaakaar na ni waruñu laa toroxal. Li ciy firnde mooy fàttaliku ngeen ko, Ousmane Sonko fii, ay tappale ak i nduxum ak i wuruj moom la fi waxoon, ñu ne ko dangaa génne ay secret. Mais génne ay secret ak wax loo xam ne lii baaxul ci askan, baaxul cim réew, ca la ñu ko tàmbalee, ca la ñu joggi woon seen tànk ba dàq ko. Kon yaakaar naa ne moom tey jii bu ñëwee, Yàlla dogal mu nekk ci premier ministre, ànd ak président de la République, kooku xam ko, mu xam ko, danañu taxaw ba ñépp ñi nga xam ne dañoo nekk ci administration wala ñu bañ a nekk ci administration wala ñuy simple citoyen, war nañ leen a créer condition yoo xam ne bu ñu gisee lu jaaduwul ñu wax ko. Su ko defee loola ñu jël ci ay saafara, parce que citoyen yépp, kenn ku ci ne fa nga taxaw war ngaa mën a gis loo xam ne li jaaduwul nga ne lii jaaduwul. Ndax nag ñun dañoo tardé ci wet googu. Occident, Europe ak États-Unis, waaye Asie rawatina Corée, dëkk bu mel na Corée, ñooñu dañ ñu romb bu yàgg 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 bu yàgg. Am nay machines yu ci dugg, ndax machine warutoon a toog place nit, waaye nit mënta nekk fu ne, loolu dafa jafe. Dégg ngeen ko ñuy wax, yéen mag ñi sax laay wax, seen doom yi nekk Europe ñoom xam nañ ko. Flash fii laa toog ak sama xarit ma wëlëre, maa ngi koy ziar di ko nuyu bu baax a baax. Mu toog nettali ma kaaw oto boo xam ne bi dañ ko flash. Fii lañ ko woone ko: yow kat neen oto bi daw na bërëb sàngam, waxtu sàngam, jaar bërëb nangam, oto bi dafa doon daw lu ëpp la mu waroon a daw, flash nañ ko, ah, dangaa war a fay nangam. Soo ko fayee gaaw gaaw dana baax. Boo ko fa ñu wàññi la nangam, boo ko fayul gaaw gaaw dana da ci teg nangam ak nangam. Ay machine ñooy def loolu. Kon ñooñu romb nañ ñu, romb nañ ñu. Bari na ci itam say service yoo xam ne léegi ba tey commencé nañ ko Sénégal, da ngay émarger. Émargement bi nag nekkatul bind léegi, ab carte ngay yor boo xam ni mooy wane ne dugg nga ci service bi. Soo génnee service bi, carte bi yéeg la ne génn nga, génn nga service bi. Yooyu ay avancé la yoo xam ne ñooñu romb nañ di dem. Réew mu mel na Corée nag, ñoom lu weesu flash yi ak lu weesu carte yi nga xam ne mooy carte d'accès yi, ñoom dañ ci boole créer ay nit ñu ñuy wax ay délateur. Am na sax école de formation de délateur, école boo xam ne bi dañ lay jàngal feem yi ngay def ak pexe yi ngay def ak itam yow lan la la ci yoon may, yow mi nga xam ne yaay délateur. Délateur mooy feeñalkat. Buñ la koy jàngal, dañ lay waxaale li la ci loi may, parce que tamit amoo droit di dem di yër nit, di ko yëddu ci biir këram ak déedéet. Ñoom dañu ne boo xamee ne taxaw nga ci mbedd mi, yow citoyen coréen, di tox sa cigarette, di tox, di tox, di tox, di tox ba mu des mégo, nga sànni ko. Fi nga ko sànnee, mu photo la wala mu filmer la. Mégo boobu nga sànni ci mbedd mi, te mbedd mi ñu koy nettoyer, di la ko nettoyer, di ko nettoyer say moroom, dafa am taxe bu ñu lay fay, fayu ko, ab amende bu ñu lay fayu ko ci loolu. Amende boobu, ki la feeñal am na ca moom itam pourcentage. Nga xam ni réew ma nit ñaa ngi ne nojj léegi, kenn ku ci ne yaakaar nga ne foo taxaw rek am na ku lay contrôler, am na bët bu lay xool. Loolu moom la, loolu la mooy avancé bu sore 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 ci nit ñi. Bu ko defee, école de formation yooyu ñooy jàngal ki nga xam ne dafa bëgg a def métier délateur, wax la loi bi lan la santaane, wax la loi bi fi nga war a yem, wax la feem yi ngay def ak yan technique ngay def ak yan waxtu ngay këfin pour mën a xool loo xam ne lii day yàq réew mi, wala muy yàq jikko yi, wala muy yàq askan wi, wala muy yàq alalu buur, wala muy yàq mbedd mi, wala muy tilimal. Yooyu nga xam ne dañ la ne nga jël ko, gànnaayoo ko. Su ko defee, da nga koy jox buur, buur dal di ma woo kooka, wala mu convoqué ko, wala mu yóbbul ko aw këyit woo xam ne wii da koy xamal ne defoon nga infraction sàngam, infraction bi nii la garaawee, nangam nga ciy fay. Ñu daal di koy bindal ka ko feeñal, bindal ko ko ci carte kayitam. Su ko defee, su weer wi deewee wala 2 weer, ñoo xam ñu fay la ca loo xam ne na mu duune. Ñooña daanaka ñu ci bare fi mu ne ni ay millionnaire suñu nekkoon Sénégal, am na ci ñoo xam ñu ngi cey jënd lu ne di ci am jenn teraanga. Kon ñooñu avancé nañu, romb ñu. Kon ñun ñii tamit waroon nañu. Waaye est-ce que fii mënees na ko? Lu dul loi dañ koy appliquer. Bu ñuy appliquer loi, loolu la ñuy war a commencer, ndax lii de xew ci mbedd mi yépp, am na loo xam ne kenn du ko feeñal, kenn feeñalu ko. Waroon nañu ci réew mi, képp koo xam ni kii da nga nekk ci mbedd mi di ko occuper, occuper ko ci lu jaar yoon, lu jaadu, lu ñu mënta ñàkk, nga xam ne askan wi yépp ñoo ko bokk, askan wi yépp ko bokk, askan wi yépp ko bokk. Nga xam ne tey boo doon marche, amoo droit marche fees tali bi dell, déedéet, da ngay bàyyi fu oto mën a jaar, nga xam ni doo baare oto yi circuler. Amul sitting it boo koy def, doo da ngay bàyyi foo xam ni yeneen yu sittingul dañ cey. Booy gàmm wala ngay màggal wala ngay cant wala ngay loo mën a def, yoon wi doo ko occupé. Bu xasee ba minuit jot itam, ka ñu may sañ-sañu def xewit, bu minuit jotee, même boo doon làng ci sa biir kër di def say këfin, takk sa rajo, da nga koy wàññi. Bu minuit jotee doo tànqal nit ñi. Mais yooyu yëpp ci yi ñu waroon a def délation la bokk. Waaye réew mi dafa jóge fu sori foo xam ni fii faaw ñu taxaw, nit ñi am fulla ak fayda, xamal leen lii seen droit ak li dul seen droit, kenn ku ci nekk di ko respecté te xam ni àq ji la nu ko tubaab bi di waxee, le droit des uns s'arrête là où commence celui des autres. Loolu tant que xamuñu ko di ko doxal, suñu dund gi moom dundug wereyaan dong lay doon. Bu ko defee, ñu yemale kàddu yi fee ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.